Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Abdoulaye Seck di doom ci kii di Idrissa Seck, ginnaaw ba ñu dippee l'Office central de répression du trafic des stupéfiants tegee ko woon loxo ci benn opération anti-drogue bi ñu doon amal ci réew mi di Sénégal, kookee dañ ko boole woon ci benn groupe bu malfaiteur bi nga xam ne day amal liñ dippee trafic de drogue international. Waaye kookee di Abdoulaye Seck nag, ginnaaw ba muy jàkkaarloog enquêteurs yi ci ñaareelu yoonam, bépp xeetu tuuma biñ jëloon daal di koy teg ci ndoddam, kookee da cee raxasu ba daal di set wecc. Ndax si li ni mel, ki ñu dippee Abdoulaye Seck ne moom ci yoon kenn waru ko woon a tëj kaso. Dem na sax bay laajte enquêteurs yi lan moo war a sabab ñu daal di koy téye ci kaso bi ba tey ci réew mi di Sénégal, ndax ne moom du jëfandikoo drogue te du naan sàngara. Nee nag ki ñu wax que ne moom mooy cerveau bu jiital bande de malfaiteurs boobee ñu wax que ne ci la bokk te muy uyoo ci turu Sylvain Mendy, ne kookee ñoom ñaar ñoo doon bokk fréquentation, te ne ci li ni mel la dem ba daal di xam que ne kookee di Sylvain Mendy ab trafiquant de drogue la. Nee nag da doon wax kookee di Sylvain Mendy que mu bàyyi trafic bu muy def, ndax ne tôt ou tard dinañ ko ci jàpp. Waaye ne kookee di Sylvain Mendy lu mu ko doon tontu moom mooy que ne moom bu fekkee ne dañ ko nam a jàpp ci trafic bu muy amal, ne soit day corrompre ñu ko nam a jàpp, wala mu daal di rey boppam, daal di tiire boppam akum bal ci bopp. Ne si li ni mel nag, kookee ñu dippee Sylvain Mendy mos na koo àbb passeport diplomatique am bi nga xam ne papa moo ko jox ngir kookee daal di ciy jaarale drogue, daal di koy jëlee ci benn bateau ci bitim réew, daal di koy jaarale ci réewu Sénégal. Waaye ne si li ni mel dafa bañoon ba daal di tëdd ci suuf. Nee nag mooma place am du kaso gañ ko tëj, ndax ne laalewut taqewut ci benn trafic de drogue ci biir réew mi, waxuma laak ab trafic de drogue international. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Doro Gueye di ab homme d'affaires bi nga xam ne akum jegeñaalewu kii di président Macky Sall la woon, kookee ginnaaw bañ ko tegee loxo démb daal dina siy taqal kookee di président Macky Sall. Si li ni mel, ki ñu dippee Doro Gueye démb waa gendarmerie nationale ci hôtel bi ñu dippee teeru bi lañ ko daal di fekk foofee, daal di koy takkal ay menottes, daal di koy yóbbu gendarmerie. Lu sababoon ñu daal di teg loxo kookee ñu dippee Doro Gueye moom mooy que ne beneen homme d'affaires buy uyoo ci turu Sakilulaay Saw moom moo ko daal di porter plainte ci akum benn terrain bi nga xam ne kookee di Doro Gueye da ko cee amaloon ay njuuj njaaj, daal di si yóbbu xaalisam si lu tolloog 1 milliard 200 millions de francs CFA. Ci suuf soosee nga xam ne coow loolee da cee jóg ci diggante ki ñu dippee Doro Gueye ak ki ñu dippee Zahirulaay Saw, moo ngi daal di bokk ci terrain yi nga xam ne dañoo nekk ci wetu géej gi, te kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di wax ñu daal di fay dakkal bépp tabax ngir ñu daal di amal ay enquête jëmale ko ci terrain yooyee, ci ñu ko am, ndax nuñ ko amee ci yoon la jaar waaw wala déet. Ci mbir moomee nag, kookee di Doro Gueye ginnaaw ba mu jàkkaarloo enquêteurs yi, bépp xeetu tuuma bu ki ñu dippee Zahirulaay Saw jëloon daal di koy teg ci ndoddam, kookee di Doro Gueye da koo daal di nangu ba noppi daal di si tekk ne pare na pour jox ki ñu dippee Zahirulaay Saw 500 millions de francs CFA, lu des ci xaalis bi mu daal di ko koy jébbal avant ñuy génn ci fin juillet ci réew mi di Sénégal. Ci fàttali rek, ci plainte boobee ñu jàppee ki ñu dippee Doro Gueye, ab plainte bu yàgg la, ndax ki ñu dippee Zahirulaay Saw daal dina koy daal di porté ci réew mi di Sénégal depuis ba kii di président Macky Sall nekkee woon président ci bopp réew mi. Waaye kookee lu mu nekkoon xaritam moom moo sababoon kenn du doon laal ki ñu dippee Doro Gueye. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Aïssatou Faye di doom ci ki ñu dippee Mansour Faye di ancien ministre du transport et des infrastructures terrestres ci réew mi di Sénégal, kookee di Aïssatou Faye, ñaari policier yu nekk ci commissariat central ba nekk ca Linguère dañ koo tegoon loxo, ndax ñooñee ginnaaw ba ñuy amal ab contrôle routier dañoo tegoon loxo kookee di Aïssatou Faye, mu daal di yore xaalis gu bëree bëri, ndax kookee yore woon na lu tolloog 25 millions de francs CFA.
Waaye ginnaaw ba ñaari policier yooyee tege woon loxo ki ñu dippee Aïssatou Faye di doom ci kii di Mansour Faye, kookee di Aïssatou Faye daa jëloon ab xaalis daal di leen koy créé. Ñaari policier yooyee daal di koy bàyyi mu daal di dem ñibbi. Waaye nag kookee di Aïssatou Faye, ginnaaw ba mu xamalee li ni mel papaam bi ñu dippee Mansour Faye, kookee daa jël ki ñu dippee Aïssatou Faye daal di koy yóbbu ci commissariat central ba ca Linguère ngir daal di signaler loolee commissaire ba fa nekk. Ginnaaw ba commissaire bi yëgee li ni mel nag, daa daal di suspendre ñaari policier yooyee nangu woon ger bi nga xam ne moom la kii di Aïssatou Faye di doomu Mansour Faye amaloon seen kaw. Ci mbir moomee nag, lu si jaaxal Sénégalais yi moom mooy que ne ki ñu dippee Aïssatou Faye, kookee moom yoon topp ko ci lenn. Te ci réewu Sénégal yoon daa wax que ne ci mbirub corruption, maanaam mbirub ger, képp kuy ger ak ku ñuy ger, ñaar ñooñee ñëpp ñoom ñoo yem àtte ci kanamu yoon. Te ñaari policiers yooyee nga xam ne ci waxtu bi ñuy wax ni dañ leen a suspendre, ñooñee boo moytuwul sax dinañ leen daal di radier, maanaam dootuñ exercer ci benn fonction publique ci réew mi di Sénégal. Te ba tey doomu Mansour Faye bii di Aïssatou Faye moom moo ngi dox nu ko neexee di daagu, te ba tey yoon inquiété wu ko ci lenn. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee professeur Cheikh Omar Diagne daa yàgg xamal Sénégalais yi que ne daa am liñ dippee éloge franc-maçonnique, maanaam daa am bërëb boo xam ne foofee la franc-maçon yu nekk ci réewu Sénégal di tase di waxtaan ngir yeesal franc-maçonnerie ci réew mi di Sénégal. Ne loge maçonnique yooye nag yàgg nañ ci réew mi di Sénégal, ndax ne ñoo ngi ko tabax ba ñuy tabaxaale palais de la République ci réew mi di Sénégal. Kookee di Cheikh Omar Diagne nag, ginnaaw bañ ko falee ministre conseiller directeur des moyens généraux de la présidence de la République, kookee tàmbale na di jëlee liñ dippee franc-maçonnerie biir palais de la République. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Cheikh Omar Diagne daal dinay xamal Sénégalais yi que ne ginnaaw bañ ko falee ci bés boobee daa andi foofee ay nit ngir ñu daal di amal récital de Coran, maanaam ñu daal di wàcce foofee ay kaamil. Te tamit ne tàmbale na ay travaux ngir ñu daal di tabax juma ci biir palais de la République, ndax li ni mel ñeenti président yi fi jaaroon yépp jiiti woon fi ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye, ñooñee ñëpp tabaxuñu woon akum juma ci biir palais de la République. Ne li ni mel nag dina daal di may képp kuy liggéeyee foofee, bu waxtu julli jotee ñu daal di noddu nga daal di dem julli ji foofee. Waaye tamit ne ci juma jooje dinañ fa andi ak imam bi nga xam ne chaque vendredi moom mooy jiite ki ñu tippee président Bassirou Diomaye Faye, daal di koy fàttalil que ne akum président ci servir askanam si li ni mel la war a daal di dëkk. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha Allah.